Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak lakk-lakk bu méttee métti bu nga xamante ni xew na foofee ne ci village bu Xaraxena, di ab village bu nga xamante ni mi ngi ci commune bu Bembou. Loolu nag mbokk yi, xibaar yi nag li mu xam ne moo daal ab itam nag gelaw bu nga xamante ni daal nag mi ngi itam nag tàmbalee waxtu 6 heures du matin nag moo provoqué la nga xamante ni nag moom moo di lakk-lakk boobee ne basaa nag mbokk yi, ay dëkkuwaay yu bëree bëri nag itam daal di daal itam lakk ba nekk ab dóom. Waaye nag ci saa si askan wi itam nag daal di nag itam nag màbbe ko nag ñëw itam nag ngir fexe daal nag nu ñuy arrêté la nga xamante ne nag moo di lakk-lakk bi ci jumtukaay yu nga xamante ni yoroon nag lu mel ni nag ndox ak itam saa nag yeneen xeetu itam nag jumtukaay. Waaye daal nag taxul benn daal nag mbokk yi saa daal jamono bi nag ay kër yu bëri bëri daal daal nañuy des nag ca la nga xamante ne nag moom moo di mbir moomee ne daanaka rek waxtu yi 7 heures du matin bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal la ñu nag daal di nag itam mën a maîtriser nag la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee. Daanaka daal mbokk yi daal dinañ sax fukki itam nag case ak juróom-ñeent daal nag daan nañu nag lakk ba jeex tàkk nag yóbbaale ay matériel yu bëree bëri. Gannaaw itam nag loolu sax bu mu amee nag daañu ko yëgal ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa itam nag yi dëkk foofee ne ci gox goxaat yi nag ngir saa ñëw itam amal la nga xamante nag moom moo di constat ci itam nag mbir moomee ne lakk bi itam daal nag mbokk yi daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar nag nekk daal ñetteelu lakk bu nga xamante ni nag moom moo am ci atum 2026 bii nii ci gox goxaat boobee ne. Dañuy itam rek jubali mbokk yi ci diwaanu Mbour géej itam wax nag la nga xamante ni lañu doon àttee foofee ne ca bërëbu tribunal bu grande instance bu itam nag ñeel daal nag benn sàmmkat bu nga xamante ni mu ngi toll ci 25 at. Moom daal nag mbokk yi ne daal nag itam nag yoon daal daana koy daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni da koy daal tëdd nag. Gannaaw itam sax mbokk yi daal neen daal ay dóor yoo xamante nag itam daf ko dóor ki nga xamante ni nag moom moo di woy juróom bu jigéen bi nga xamante ni moom moo ko jur nag di wëkk turu RK. Xibaar yi xam ne nag moo di daal moom xale bu góor bi li ko booleeg yaayam daal moo di nag itam nag bëggoon jël nag ab benn bëy itam nag bëggoon ko may daal benn xaritam bu nga xamante ne itam nag dafa amoon itam nag am mariage. Woy juróom bu jigéen nag itam nag daal di nag itam opposé wu ca la nga xamante ni moom moo di décision boobee nag mu koy dem sax ba itam nag ab jàppale ju métti métti daal di am diggante moom ak nga xamante ni moom moo di woy juróom bu jigéen. Ne itam sax moom nag demoon sax bay génne nag jaasi ne nag da koy menacé ka nga xamante ni moom moo di woy juróom bu jigéen nag. Noonee sax daal mbokk yi nag la askan wi daal ñu màbbe ko nag ngir dox seen diggante ngir nag menaces yooyu daal dak daal nag neen nag moom mi nga xamante ni moo di woy juróom xale bu góor bi daal nag ci itam sax gendarmerie bu Caajaay itam la dem nag daal di nag boole ka nga xamante ni moom moo di doomam ba saa itam nag ni ngi ko itam nag daal di jàppe nag placé ko en garde à vue. Ci ginnaaw boobu nag mbokk yi nag lañ ko daal di jàllale nag fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu àttekat bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Juróom itam bu jigéen daal nag mbokk yi nag ci kanamu àttekat bi daal nag moom leen rek la saako daal moo di doomam bi na ko may itam nag jàmm. Gannaaw boobu daal itam nag mbokk yi daal àttekat bi nag daal di jël la nga xamante ni nag moo di ab décision nag daal di koy daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, coowal borom ñaari tur yi la ñu àddu itam na wax daal nag ci taxawaay bi nga xamante ni nag moom mi jiite ONG bii di Jamra di Bamba Makhtar Gueye itam nag nga xam daal nag mbokk yi sax jamono bi yëpp ñu ngi doon dégg nag muy àddu nag ci ab benn liste. Moom saa neen daal nag itam nag gannaaw sax ba nga xam te ne nag demoon na foofee ne ca bërëbu brigade de recherche bu Kër Massar ne daal nag mbokk yi daal moom mi sax daal na leen jébbal nag la nga xamante ni moom moo di ab liste bu nga xamante ni daal nag neen daal 650 ci ay borom ñaari tur daal ñu ngi leen tudd nag ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Tamit nag mbokk yi tamit nag mu daal ci nag dolli la nga xamante ni nag moom moo di ab benn clé USB bu nga xamante ni nag sax moom mooy daal di complété nag la nga xamante ni nag moom moo di ay information yu nga xamante ni nag moo ko woon wax ci biir penc mi. Waaye nag li xibaar yi xam ne itam rek moo daal nag moom mi sax dañ koy daal di convoqué woon nag itam sax moo daal di ñëw àddu ci la nga xamante ne nag moom moo di information yooyu nga xamante ne yor na ko ñeel daal mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne nag mbokk yi sax daanaka rek weer a ngi ni mu ngi lëmbee réew mi, ñu bëri ñoom sax nag mbokk yi nag ñu leen toppee ren mbirum association de malfaiteurs ak itam sax nag itam nag daal di nag wasaare la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bii di sida ak itam sax nag la nga xamante ne moom moo di mbirum blanchiment de capitaux. Waaye itam sax yéene saay nag ñuy jëfandikoo nag la nga xamante ni moom moo di drogue, ñu bëri ñoom sax nag mbokk yi sax jamono bi nag caabi mi ngi leen féetee ginnaaw ci sujet boobee ne mbokk yi. Kii itam rek beneen mbir la ñu àdduna wax daal ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di Assane Gueye, ñu gën koo xam ci turu Azoura Fall. Moom itam nag daanaka sax jamono bi daal nag itam nag dañ ko daal téye itam nag ñeel daal nag benn choc bu nga xamante ni nag daf koy nag amaloon foofee ne ci diwaanu Médina. Li xibaar yi xam ne nag moo daal nag moom mi sax nag yoru woon la nga xamante ne nag moom moo di permis ci jamono bi nga xamante ne nag mbir moomee ne daan nay am. Choc boobu nag mbokk yi daal nag li xibaar yi xam ne moo doon andi woon sax la nga xamante ne nag moom moo di ay tension yu rëy rëy ci itam nag bërëb boobee nga xamante ni fa la mbir mi itam nag daal di amoon ba sax tax di itam nag daal di ñëw intervenir ci la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne.
Noonee sax moom itam nag lañ ko jàppe woon nag, moom mii di Azoura Fall itam daal di koy placé en garde à vue. Laata saa itam nag ñu ko yóbbu nag ci itam nag kanam procureur de la République. Itam nag jamono bi sax ñu wax yéen daal mbokk yi daal am na sax la nga xamante ni nag moom moo di ab retour de parquet itam nag di xaar nag mbokk yi situation bii nii ana itam nag fan la mujjee ci gëtu ñii di àttekat yi. Mbokk yi itam rek gannaaw jàppante yu métti métti yu nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ca bërëbu jànkaay du mag bii di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay nag neen daal nag gën a gàtt daal 555 million daal itam nag daan nañ koy ñàkk ci la nga xamante ni nag moom itam ci suñ koppar. Ndax yow nag li xibaar yi xam ne moo daal itam nag neen daal 500 million daal nag mooy li nga xamante ni tey jii kat moom mooy jëmaat ci yeesalaat itam nag yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni daal nag sax élèves yi itam nag dañ ko itam nag daal yàqat nag gannaaw sax yëngu-yëngu ya nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Mu am ci itam nag mbokk yi daal itam nag yeneen 50 million yoo nga xam ne itam daal mbokk yi daal nag looyee sax li ko war daal moo daal nag ay journée sans ticket yoo nga xamante ni nag daan nañ koy amal nag foofee ne ca bërëbu jàngukaay bii di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Bokk na itam nag mbokk yi ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni itam nag nemmeeku nañ ko fa daal moo nag itam nag ay place ngir saa itam nag daal di accueillir nag yéen ki ay étudiants nag ci itam nag la nga xamante ni moom moo di mbirum codification yi. Ba tax na daal nag mbokk yi daal ci ab place bu nga xamante ni nag dañ ko réservé doon daanaka rek 1000 étudiants nag jamono bi sax mu ngi ba 35 000 étudiants. Mu nekk daal nag mbokk yi nag ay solution yu nga xamante ni tey ji université bi war nañ ko itam nag jël daal ngir saafara benn yoon daal la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay jafe-jafe ñi nga xamante ne itam nag gis nañ ko ci daara ju kawe bi di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi nees tudd ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar woo xamante ni mi ngi xew ci diwaanu Jàmm Gën Sicap Mbao. Ci diwaanu Jàmm Gën Sicap Mbao. Mu nekk nag daal mbir moo xam ni xaw ma nan laa ko mën a qualifier daal. Waaye ñu ko def, est-ce que am nañu xel? Waaye yenn saay tamit, est-ce que encadrement bi nga xamante ni moom moo war ci xale yi, mbokk yi, parents yi ñu ngi koy def? Ndaxte lii benn kaawu sàkku la boo xamante ni benn xale bu jigéen bu toll ci 14 at la daanaka ay xale yu góor yoo xamante ni ñu ngi toll diggante 15 ans, 19 ans ci 10, maanaam 10 personnes yi moom jàpp nañ leen ba pare. Waaw, 10 personnes yi moom jàpp nañ leen ba pare. Am na ki sax ñeneen ñaar ñoo xamante ni ñu ngi leen di wër. Ñoom 10 personnes yooyu nag ñoo fatu ci appartement, jàpp xale bu jigéen bi toll ci 14 at di ko sàkku. Li xibaar yi dal di xamle moo di mbir mi daal mi ngi amoon diggante 5 fan jàpp 6 fan ci weeru mars atum 2026 bi ñu nekk. Gannaaw waxtu ndogu la bi ñuy wër xale bu jigéen bi daal, papa ji wër ko, wër ko, wër ko, gisul doomam nag, mu nekk benn njàkkare ci moom. Ndaxte heure ndogu doom ji génn na mel ni ko dem boutique, ba ñu ndogu ba pare, ba naafila ba pare, ba 23 heures minuit gisul doomam. Ci nag la commencé mbokk yi def ay recherche di wër doom ji. Ci itam nag lañ ko indiqué ne ko xale bi daal seen nañ ko mu ànd ak groupe bu xale yu góor yi dugg ci appartement sàngam. Waaw, loolu la xibaar daal di xamle. Les investigations ont permis d'établir que la jeune victime identifiée sous les initiales AB Kane aurait été abusée une première fois l'avant-veille des faits. Maanaam laata sax ñuy découvrir mbir mi, xibaar yi nee na ñaari xale yu góor njëkk nañ koo jàpp, yóbbu ko ci appartement boobu, sekk ak moom xale bu jigéen bi, bàyyi ko mu dem. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni mbokk yi nag loolu am na, retournement de situation daal di am. Kon moom njëkkoon nañ koo sàkku, mais biñ koy njëkk a sàkku nee nañu ñaari nit ñoo ko jàpp yóbbu ko ci appartement sàkku ko. Léegi nag man li leerul itam nag sama bopp ci phénomène bi moo di xale bi sàkku nañ ko une première fois.
Waaye deuxième fois encore mu nanguwaat ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko sàkku. Foofu kon mbokk yi, as lëndëm mu ngi fa. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñu confrères yu L'Observateur, nee nañ daal c'est précisément cet enchaînement d'événements qui a fini par provoquer l'éclatement du scandale dans ce quartier de la banlieue dakaroise. Maanaam biñ ko njëkkee sàkku boobu feeñul, mais deuxième fois bi nag mbokk yi, ci nag la mbir mi feeñ, ndax bi ko waajuram bu góor di wër ba fekk ko ci appartement bi nag mbokk yi, ci la retournement de situation daal di am. Bi ñu waxee papa ñu ne ko nag sa doom mi ngi ci appartement sàngam ak xale yu góor yooyu, mu ñëw daal di fay fekk xale yu góor yi ma leen di bëgg a tuddal, junju leen seen tur. Waaw, waaye nag nee nañu am na ci benn xale bu góor boo xamante ni moom yaayam moom moom appartement bi. Waaw, yaayam moom moom appartement bi. Kon moom daal moom moo planifié mbir mi, woo ay xaritam ne leen kaay leen tey xale bi dafiy ñëw. Moo tax nag biñ ci njëkkee jàpp ñaar ba enquête bi yaatu, jamono bi jàpp nañ ci 10 nit ci siif benn xale bu jigéen bu toll ci 14 ans. Kiñ ci njëkk a jàpp mi ngi wekki turu POS, toll ci 17 ans. Xam nga ni kon kii mineur la. SS toll ci 17 ans, moom itam mineur la. MT itam toll ci 17 ans, mineur la. AC toll ci 16 ans. IN daanaka boo xoolee moom det moo ci am 18 ans. EVAD toll ci encore 17 ans. AKC OP toll ci 15 ans. D ak G toll ci 14 ans ak MN toll ci 14 ans. Kon ñoom ñëpp boo xoolee kenn rek lañ ci mën a jàpp ni daal moom moo ci nekk ku majeur. Kon donc ni nga koy jàngatee moo di ci koñ bi daal ay groupe xale mineur ñoo jàpp seen moroomu mineur daal di koy tëddee. Mais itam sax ci ñoom ñi ñu jàpp am na ci ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk ndeeg baay. Deux frères ont notamment abusé successivement de la jeune fille. Le grand céda la place au petit. Maanaam mag moo yéeg daal di siif xale bu jigéen bi, wàcc jox rak ne ko demal dem ci. Est-ce que kon bu jamono bi tollee fii ba ñaari nit yu bokk ndeeg baay di ay xale, seen xel nekk ci siif ab xale bu jigéen bu am 14 ans, mag yéeg def li muy def ne rakk demal? Est-ce que kon mbokk yi ñu ngi jël temps pour éduquer xale yi ci yenn ci ay mbir yoo xamante ni kat maanaam mu ngi nekk ay danger yu ñuy gétte mbokk yi? Ci loolu nag nee nañu parmi les personnes citées dans le dossier figurent plusieurs adolescents âgés de 14 à 18 ans. Mooy li ma leen wax léegi-léegi. Ñoom nag ñu bari ñoom ñooy ànd suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw, mais problème bi moo di nag mbokk yi, fan la itam nag mbir mi daal di jóge ba tax lii daal di am? Waaw, fan la mbir mi jóge ba mbir mi daal di am? Ndax dafa am koo xamante ni dafa am relation amoureuse bu mu sekkoon ak xale bu jigéen mi tax mu daal di éclater benn deal, am ay chantage yu ci am ba ñu siif ko. Loolu lépp nag mbokk yi, ba tey jii daal enquête bi mu ngi ciy xuusandi. Waaye daal ak lu mënti am daal, gannaaw bi nga xamante ni investigation yi am na, jàpp nañ ci 10 nit. Am na ci nag ñaar ñoo xamante ni ba tey jii nii ñu ngi leen di wër, kenn gisagu leen. Mais 10 nit yi ñu jàpp moom defeere nañ leen, yóbbu leen ci kanamu parquet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Waaw, ndaxte waaw, xibaar nee na deux individus considérés comme essentiels dans le dossier restent en fuite. Maanaam ñoom ñaar moom dañoo daw. Bi ñu yégée ni rek am na ñu jàpp rek, ñoom moom dañoo disparaître, kenn gisu leen. Mais ñooñu itam moom ci biir mbir mi lañu bokk, mais kenn tegawu leen bët. Waaye ak lu mënti am daal, police mu ngi poursuivre enquête bi ngir mën leen teg loxo ñoom ñaari xale yu góor yooyu. Mais mbokk yi, bu ñu tollee fii xale bu jigéen bu am 14 ans Benn nit dong siif nit dafa metti, mais 10 nit tiimandoo ko di ko siif, te ñi ko def ñépp ay mineur lañu. Kon fan la àdduna bi jëm? Buñ demee ba ay xale yoo xamante ni jàng moo waroon nekk seen occupation, seen xel dem di nekk ci loolu, mbokk yi, kon parents yi am nañu liggéey de. Xaw ma kan moo amul liggéey, mais képp kuy parent, képp kuy yaay, képp kuy baay, képp kuy frère, képp kuy nijaay, képp kuy bàjjen ak képp kuy kilifa, war nañu itam nag, mbokk yi, yeddantewaat suñu biir ci ndaw yi nga xamante ni ñu ngi itam nag soog a àgg ci yenn âge yi. Sinon musiba dina am. Fii la dossier bi toll. Procureur mu ngi ciy def la mu war a def, donte nag ñu ngi doon dégg ay médiation, waaye nag xam nga nag, mbokk yi, lii moom ku ciy def médiation moom damaa xam ni rek amoo xol, ndax xale bu jigéen 14 ans, mbokk yi, toll ci buntu àddunaam, toll foo xamante ni fa la jigéen war a itam na commencé yëg ni moom jigéen la, ay nit yàqal ko àddunaam ni, mbokk yi, loolu moom ku ci intervenir rek amoo xol. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Lu ci dellee ko rek, mbokk yi, incha Allahu rabbi daan ci ànd ak yéen. Waaye nag ni ngi koy defee, mbokk yi, ñëw ak yéen rek ci seen yóbbalu koor gi, niñ ko defee woon démb rek ci commencement ci histoire yonent Yàlla Isa. Nga xam ni nag, mbokk yi, muy parcours bu riche, waaye nag parcours bu bari jàngat. Waxoon naa leen démb yaayam Sayyidatuna Mariama ci itam nag la nga xamante ni loolu la jikko woowoon, toog di jaamu Yàlla, ba nag Yàlla andi ndogalam ne ko da ngay am doom. Bi mu yóbbantee Jibril, Mariama ëmb, imbi am doom, mu yonent Yàlla Isa. Waaye nag ñu jox ko ay directive, ndax xam nga boo nekkee société boo xamante ni ay société waxkat lañu, yaay xam nag na ngay préparer sa bopp moralement. Gars yi, yenn saa yi am rumeur yoo xamante ni dañ koy teg sa ndodd, mu wóor la ni ko defoo ko, yëgoo tino fekkee woo, wax ji bëri sa ndodd. Xam nga lan ngay saxoo? Noppi. Yow bul joxe explication, yow bul tontu, yow bul jéem a xool nit ñi est-ce que ñu ngi wax lii ci manam déet. Yow defoo, mais noppil. Yàlla nag moom mooy le meilleur juge. Moo tax Sayyidatuna Mariama dañ ko waxoon ne ko yow daal boo àggee ca pénc ma na nga saxoo woor. Xam nga ñu xamee ibaadu rek, ndeysaan, yow jàkka ja nga xam, sa kër di wér di même booy togg sax da ngay toog yor sa course di astaghfirullah, sallallahu ala Muhammad, allahumma salli ala al mawsuf bil karami wal juud, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, astaghfirullah, la ilaha illallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yow loolu rek nga saxoo, yow nga xëy rek ëmb, kon coow yi dina bëri. Kon Mariama mi yaayu Seydina Isa xamoon na ni coow dina bëri ci moom. Mu àgg nag ci dëkk ba, ñu naan ko yaa uxta Haaruna, yow sóoru Haaruna, maa kaana abuki imraa sawin, maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. Yow sóoru Haaruna, xam nga dëkk bi ndeysaan bu dee ku baax nga ngay maanaam dañu naan yow sóoru Haaruna, maanaam dàkkantele kat yow ci giir gu baax nga bokk. Mais yow sëru Haaruna, ñëpp naan dangaa baax, ñëpp naan jaamukatu Yàlla nga, nga xëy ëmb, yow lan ngay wax waa koñ ba? Xam naa nag kaakat yu mel ni Aboubacar Anne nag commencé di xaar ay information yu ñuy joxe pour war ko bind à la une. Fas yéene itam nag kaa naan soxna sàngam daa xëy rek am doom, te moom jàkka ja rek lañ ko xamee, coow li bëri. Mariama ñëw nekkat man mii daal tey dama woor, joxal leen, joxoñ leen Seydina Isa. Bi mu leen nag joxoñee liir bi, ñu naan ko waa yow da ngaa mës a gis liir buy wax? Isa nag mel ni loola doon xaar, ne qaala inni abdullahi aataani alkitaaba. Ñëpp ni i liir buy wax. Wa jaalani nabiyan. Yonent Yàlla Isa moom mooy tontu ne qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan. Yéen ñiy wax noppi leen, man mi ngeen di ŋawti ŋawtee doomu jàmbur laa, dal leen tuuti. Bu doon jamono bi maanaam pour ngeen dégg ma ni yonent Yàlla Isa réagiré bi wax ji bëri ci ndoddu yaayam, mu ne leen man mi ngeen di wax nii Ab jaamu Yàlla la. Kon foofu Yàlla wone na ni kat moom Yàlla li mu waxoon naan lam yalid walam yulad, Yàlla jurul kenn te kenn juru ko. Kon Isa nee na man jaamu Yàlla laa, te itam nag jaamu Yàlla laa boo xamante ni dama leen a andil téere. Xam nga mbokk yi, lan la fay Isa di jàngale? Na ngeen xam ni man Yàlla moo ma yónni ci yéen. Waaw, ndax dafa ni rek inni Abdullahi ataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan, Yàlla def na ma nag koo xamante ni daf ma yónni ci yéen. Wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Mbokk yi, Yàlla lii di itam nag ay zakaat ak ay julleeg yooyu yëpp mbokk yi, Yàlla jox na ma ko, moo war a ñëw ci yéen. Waaye nag mbokk yi, li ëpp solo nag mbokk yi moo di wa barran bi walidati. Xam nga mbokk yi, Yàlla dafa ne nit ki yenn saa da ngay ñaanal say ñaari wayjur, waaye moom fii dafa ñëw ne wa barran bi walidati, comme ñiy naan Mariama est-ce que kon dafa am koo xam te ne kat moo ko teg lii, yonent Yàlla Isa teggi na tuuma. Wa barran bi walidati, bu waxoon nag wa barran bi walidayya muy sama ñaari wayjur nag mbokk yi, dinañ remettre en question Isa kuy baayam. Mais yonent Yàlla Isa dafa ñëw teggi tuuma, wane ni kat moom waajuram bu jigéen képp daal la am. Wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def ci man jàmm. Eewaay mbokk yi, làmmiñ yi Yàlla na ma jig, Yàlla na ma Yàlla defal jàmm. Bis bi nga xamante ni moom laa juddoo, bis bi nga xamante ni moom laay faatu. Kon yonent Yàlla Isa mbokk yi teel naa xam la nga xamante ni moom moo koy xaar. Kon mbokk yi, yonent Yàlla Isa ngoog judd na, teggi na tuuma ci ay rumeur yoo xam ni nit ñaa ngi ko doon wax. Xam nga juddu léegi léegi, wax léegi léegi, yonent Yàlla Isa rek moo ko am de. Kon mbokk yi, tabaarakallahu mu ngoog, yonent Yàlla Isa ngoog juddu na. Sayyidatuna Maryam jóge ca fa mu daan wéetalee boromam, ñëw àndaale yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa judd nag mbokk yi, fas yéene andi yeneen mbir. Macha allahu, am mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey seen yóbbalu bis bi. Émission tey bi nag Jaata Clarisse moo ko moom, di ko ci ndokkeel bu baax a baax, macha allah, di ko ndokkeel itam tamit ci karam bi bu baax a baax. Ñoom Valérine Diatta, ñoom Adeline Diatta, ñoom ñëpp macha allah, maa ngi leen di ziar bu baax macha allah. Mbokk yi, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, ziar ko bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax yaay, waaw, yaayu émission bi Adja su koy Diouf, di ko ziar bu baax a baax macha allah. Ah, Alaaj Maodo Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ah, Thierno Ibrahima Dia, bis bu ne nii lay ànd ak ñun, di suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, ziar ko bu baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Oustaz Medine Diop, di suñu oustaz, di ñu tam nag accompagner ci bëree bëri tabarakallahu. Ah, ala Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ali Thiam, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, di ndokkee ci koor gi. Adja Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom nag nee na moom mooy sama buur, waaye nag moom maay buuram, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Vie Ndeela, yow itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Ah, nuyu tamit ñoom xaaj Moussa Dia Kidira, ñoom ba ñoom Jaaw Barcelona itam nag ñu ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar. Yaa Fatou Mbaye, Aliou Tall, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax ca Venezia, maa ngi lay ziar bu wér. Pape Sène, sëñ As Diop, Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon, ah, njabootu Adja Wuri Fofana itam macha allah, buñ ko fàtte nag ci ñaan ci weeru koor gi ñu nekk macha allah. Adja Wuri Fofana nekkoon ku baax, doon ànd ak ñun, maa ngi ziar ay njabootam yëpp macha allah. Mbokk yi, sama yaay Adja Maada Diop moom itam nag maa ngi koy nuyu, ak soxna Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Evans, mbokk yi tabaarakallaahu. Lii nag ki ko ñëw mooy Ablaye Ba tailleur, nekk som 4 ke som Thiès, wetu jàkkay Sada si. Li ma sol nii Abdoulaye Ba moom moo ko ñëw itam ndeysaan, di sama tailleur, di sama xarit, moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax macha allah. Mbokk yi, Debbo moo nekkoon ci ginnaaw caméra yi ak Kanasatu. Ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.